قدم أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maha jamihi nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Mbokk yi, ñu ànd sant sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sangam ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bi xormati Seexul Xadim, Alxaaji Seex Tëddu Muxtaar yàgg fi lool te wér. Waaye ñaan ko itam Sëriñ Cheikh Fall Jëmb yàgg fi lool te wér. Waaye ñaan ko itam sunu sang ba ca Tuuba de Sëriñ Ahmadul Muxtaar moom Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ak njabootu Sëriñ Daaru Asan ak sunu xalifa yàgg fi lool te wér. Mbokk yi, ni ñu koy ànd ak yéen saa su ne ci seen émission Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Xadim, fii ci seen télévision Mafatihul Bichri, la télévision islamique au service de waa kër Xaadimu Rasul. Nu am mbégte mu yaatu tey ñëw yéen seen émission Dawaamu Shukri, seq ko ñu ngi saf, seq ko suñu ay mbokki bopp, suñu mbokki taalibe, Serigne Cheikh Seye. Ngeen gis ko ni macha Allah rabbi, ñu fas yéene waxtaane jëzbu ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye feggu ak kan? Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan, moom njabootu Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Sant Yàlla bu baax a baax, mbokk yi, ni nga xamante ni saa su ne ñu ngi am mbégte di ko àndandoo ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, ci seen émission Dawaamu Shukri. Xanaa dama guddal rek njëkkante waxtu wi, ndax liñ fi bëgg a wax ci sang bu tedd boobu yaatu na ci Serigne Touba wax ko. Kon xam naa damay jox rek Serigne Cheikh Seye, tabarkalla, mu nuyoo nuyoo bu mat nuyoo. Boo ko defee ñu ànd jox Serigne Mouhamadou Ndiaye Assane, moom itam mu nuyoo nuyoom. Bu ko defee nu tàbbi ci waxtaan wi. Kon Serigne Cheikh, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam. Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci xayrul anbiyaa yi Moustapha sayidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di darajaal ak a ndokkeel ak a santaat bu baax Seexul Xadim, di ñaanal xalifatul am li taifatul muridiya Cheikh Sidil Muxtar Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mbooleem yoonu murid gépp ak alamul islam bi yëpp. Di ñaanal sama buntu ci Seexul Xadim Serigne Cheikh tedd moom Serigne Naar Jenn, di ñaanal mbooleem waa kër Cheikh Issa gépp ak mbooleem xalifa généraux yi nekk ci bitim réew yëpp ak ci biir réew mi, di leen ñaanal jàmm. Di la ziar bu baax Serigne Moustapha ci émission bu tedd bii nga xam ni moom nga ñu dalal, di ziar bu baax suñ baax bii ma toogal moom tamit di Mouhamadou Ndiaye Assane, di sëtu ci kër sëñ Daaru Assane Ndiaye, ngeen bokk ci kër gu tedd googu. Ci émission bu tedd bi Dawaamu Sukuru ci seen télévision Mafatihul Bichri, maa ngi santaat bu baax ci am mbégte ak kontaante ci dalal gi nga dalal ñu fas yéene waxtaanee xasida Jazbul Xuloob ak lenn ci ay bayitam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Moustapha.
Tabarkalla, waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Noo ko bokk déggandoo, Serigne Cheikh Seye, nuyoo bi mat na, matale na. Xam naa rek kon nu wax Serigne mbokk Serigne Mouhamadou Ndiaye Assane, noo ngi lay dalal sa télévision Mafatihul Bichri ci sa émission Dawaamu Shukri, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblis xaytu muqadda rakaba. Naqulu ba'da al ibtidaa bil basmala walhamdi wasalaati summa alxawqala. Sëriñ Moustapha, noo ngi lay delloo ab nuyoo, ñu delloo mbokk mi sëñ Cheikh Sey ak mboolem mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di ñaan son borom subhaanahu wa taala mu gën a yokk fanu Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke ak wéram ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko ñaan itam njabootu Sëriñ Daaru Asan gépp te Sëriñ Mbàkke si la nekk ci bopp ba, ak mboolem yoonu murid yëpp ak jullit ñëpp rek, seen borom bàyyi leen fi, yokk seen wér ak seen fan ba li ñu yéene liggéey def ñu def ko ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu daje tey ngir waxtaane ko. Kon bu ko defee dañuy taxaw ba kàddu yi dellu incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon noo ko bokk déggandoo, Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane ci nuyoo bu mat bu matale bi ak bu tedd bu sell bi. Mbokk yi, nu ànd santaat suñu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, waaye war a waxtaane kan? Sang bu tedd bi, sang bu màgg bi, sang bi nga xamante ne ni tey jii ku saxar kanam leer ki dara jaam la leere.
Képp koo xamante ne ni sa jëmm, sa melo rafet na ba sunu borom subhanahu wa taala di wax ne ndax xalaqna insaana fi ahsani taqwiimin, moom moo tax. Képp koo xamante ne ni sama borom dimbali na la, boole la ci xeet wi nga xamante ne war na la yërëm bu ëllëgee, moom moo tax. Bu ab taar jekkee moom la, bu sellee moom la, bu ruu matee ba lam mën a doon suñu borom da ci yabal, da ci def leeram ak kattanam ak maqaamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Sëriñ Cheikh, lan la ci Sëriñ Tuubaa wax?
Jërëjëf Cheikh Moustapha, noonu nga ko waxee rek noonu la. Ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku tedd ki Seexul Xadim def cee wax wax ju am solo te matale, te mooy bu ñemee ci Jësbul Xuloob rek day doy sëkk, rawante na nga jàll ci Muxaddamatul Amdah ak ci Mawaahibu Naafi ak i Raaya. Waaye guddi gi mu feeñee, Sëñ Tuubaa wax na ci njëriñ yi ci amoon ak ni ci suñu borom faree kéefër ak ni mu ci dimbalee arab yi. Ndax sëñ bi dañ ni salli wa sallim sarmada ala lasi xad turida bi laylatin xad wulida fiha mudimul masami. Mu ni Yàlla, Yàlla nga doole teranga ak jàmm ba fàww ci ki nga xam ni ci guddi gi mu feeñee ci lañ dàqee way sexal ña bàkkaar, ci lañ leen dàqee. Nga xam ni guddi googu ña daan jaamu ay xërëm yëpp, seeni xërëm yi wedem loo nañ leen ci guddi gi yonent bi feeñee, ngir feeñu yonent bi rëy gi mu rëy. Sëñ Tuubaa teg ci beneen bayit ni laylatu mawlidu nabi, laylatu mahwi riya bi, laylatu mahwi taabi wa turdi taassumi. Mu ni guddi la goo xam ni guddi gi mu feeñee moom yonent bi ci lañ faree sikk sàkka. Nga xam ni yonentu Yàlla Isaa bi mu fi jógee, ñu ngi doon sikk sàkka kan moo ko war a wóote, yonent ban mooy ñëw, ci nasaraan yi lay bokk wala ci arab yi. Suñu boroom atte leen mu feeñ ci arab yi ak ña doon wax naan dana am ak du am, moom la ak du moom. Sikki sàkka googu ak jiixi jaaxa gi, bi yonent bi ganee jamono la loola daal di denc ci ñoom ba jeex tàkk. Waaye tamit coonob arab yi, nga xam ni li njëkkoon yonent bi di ñëw, ab arab bu doon ci soxna yeeg ñoom ñëpp ci jigéen ñi, jigéen doonu fa woon dara ak yu demee noonu. Waaye bi Yàlla naree teggi tiisu mel noonu, dafa yebal ki gën ci nit ñi muy Moustapha, daal di leen di teggi loola. Ñëpp ñi nga xam dañ daan da nga nekkoon di borom bàkkaar tamit, danaan def bàkkaar, ci lañ leen laabale bañ set wicc ci guddi googee. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa mi ngi woyal waxam nee na biha najaatu wa falaax maxa sururi wa najaax, biha rabaax wa salaax maxa ndifaaxi neexami. Nee na guddi googu ci lañ amee ak mucc ñun, daane ci lañ amee ak texe. Sëriñ bi nee na guddi googu tamit ci lañ amee mbég mu dul dog mukk, ci lañ amee ak fajuk aajo guddi gi Moustapha feeñee. Mu ne ci lañ amee woo ak tonowu, mooy yëkkatiku ba faw am, maanaam ni nga xam ne tonowu ni kiy jaay di jaralee ba jaayam am ak tonowu lam bénéfice ba rëy lool. Ci guddi googee ñun ci xeetu Muhammad ci lañ amee ak tonowu wasalaax, ci lañ amee tamit ak yiw wu mate la sëkk ci guddi gi yent boobu. Waaye ci guddi googu mu feeñee ci la ñuy jàññalee bépp mbugal ak bépp alkane. Sëñ Tuubaa ni xawat làq na moom guddi googu mu feeñee xawarix ay xottu baax, ay xotti baax, mooy ay yu yéeme, ay mbir yoo xam xew na ci badat yooyu feeñ na ani ruwaati ñu jële ci nettalikat ya sabata yooyu saxal nañ ko. Mu ni nettalikat yi de ñoom ñëpp daje nañ ci ni guddi gi Moustapha feeñee lu mbir yu yéeme yeew xew na ci ñi nga xam ne fekke nañ bi yonent bi di gane jamono. Mu ne li ci njëkk mooy ka misli naari, mel ni ki sawara woo xam ni ut fi at fayef na ko maxam mi xaami daxa mi ànd ak jañu njàqare ak tiis. Muy maanaam dina ci dikk di wax lan mooy lan la ci jublu, mooy loolu nga xam ni sawara woowu nga xam ni fayef na ko. Waa Faris dañoo amoon, dañ daan jaamu sawara, nga xam ni saa bu ñu xëyee matt mi dañ koy xamb, sawara du fay mukk, ci loola la ñuy jaamu loola. Mais guddi gi yonent bi feeñee, sawara ba dafa fay ba giim, dara tàkkatul. Boobu suñ borom nar naa far kéefër. Sëñ bi wax ni wa ayni saawata, ak bëtum ndoxub saawata ba, allati ba nga xam ne at azumat yëkkatiku woon na, mooy màggoon na, wa jallat te kawe woon na te màggoon na ba tey rek. Mu ni lil fursi ñeel waa Faris xablal millati njëkk diina ji, wa suyira te mujjeef kal adami mel ni ki ñàkk amul lu amul woon. Mu ni waa Faris dañoo amoon dex goo xam ne dafa waroon dëkk bi yaatu lool, bañ dañ teg ay gaal di ci dem dëkk ak dëkk, puuk di ci puukareew ak di ci def di ci faj seeni aajo. Suñu borom bëgg a wan ni ku màgg feeñ na, moo tax ba yonent bi feeñee ndox moom dafa ngiis, dara destu fa ngir feeñu Moustapha. Mu ni waaye wa kan xidaadi zuhubi tardan li ahli riyabi an sami axbaari nabi wa rajau bi nadami turida fiha bi nujum ani samawati rajim wa farraha sirran yulim bi xisbihi daawa kami.
Mu ni ak fàqu giim ya, muy maanaam saytaane yi dañ daan ñëw ba ci asamaan si di diglu ay nettali di li suñ borom di wax ak malaaka yi, ak malaaka yi bind yi ñuy bind, ñëw di ko nettali jabarkat yi ak li war a am. Waaye bi nga xam ne Moustapha war naa feeñ, dañ leen a dàq, boole leen ak ay matti sawara ak bidiw yu ñu leen di dàq ci saytaane ba nangatuñu yéeg, te ñu tere leen asamaan si yëpp ngir xam ne ku tedd war a feeñ. Xam ne mayatuñ leen sax ñu yéeg ci ñetteelu asamaan si bay jàll ci yeneen asamaan ya ngir feeñu Moustapha. Loolu nag bi mu amee ba bidiw yi dàq ji leen ak gat matti sawara yi tàng yooyu, dañoo mujj ñoom ñu réccu daw nekk ci récc akuk tiitaange, daa di réccu loole mel ni ku jaaxle, ku ñu yedd, ànd kuréelam boobu daa di wedem ca saasa. Nga xam ne loolu yëpp li ko waral mooy feeñu Moustapha, kawe gi mu kawe. Su ko defee mu ma taxaw fii, ñu daaneel wayu daa taxaw muy satta xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaduhu bil xikami. Lan moo ci tege? Nuurun azimun qad yara bihi xusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayral xurumi. Mu ni maanaam jolli na, mooy yëkkatiku na feeñu yenentu bi, ki nga xam ne mooy gën ji ab yenentu. Kooku nag maa ngi koy ñaanal ci feeñam googu mu feeñ. Ginnaaw ba ma koy nettali, maa ngi koy ñaanal te du ma deñ di ko ñaanal teraanga ak jàmm. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla defal teraanga ak jàmm, Yàlla mi nga xam ne moo leeral xolam bi ci xam-xamu xikma. Waaye nag lan moo feeñ ci jamono jol, lan moo jolli? Sëñ Tuubaa ni leer gu mat sëkk bi mu feeñee, bi yent bi gane jamono, nee na nit ñi toll ci Màkk ak dëkk yor Màkk yëpp dañuy toll di seen paleb Xaysar ba, di seen seen pale ba ak seen néeg ya ak seen néeg ya. Tax boo xoolee Xaysar Rome la, mi ngi mel ne nekk di biir Italie, nga toll digg Màkka bi yent bi gane jamono, Yàlla muri kiiraay la ngay jàkkaaroog biir Italie la fa nekk lépp keroog ngir feeñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Moustapha.
Sallam ngir feeñu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Sane, dégg nga ko, événement ba rëy na, kenn mënu ci dara. Sawara giim na, fay na, aljana bég na, leer ya yaatu nan, malaaka ya junj nañ, rëkk nañ junjum ya ngir kan moo génn, kan moo gane àdduna? Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ki nga xamante ne moo war a dimbali jaam ñi, ki nga xamante ne moo war a xettali, ki tax sunu borom subhanahu wa taala wax ko ne ko yabaluma la ci ñoom loolu yërëm leen, yabaluma ci ñoom loolu nga defal seen jikko. Muhammad ibn Abdullah mooy kan?
Jërëjëf sëñ Moussa, jërëjëf sëñ Cheikh, dana kàddu yi am na solo lool. Buñ ci amoon mu day sëkk xamle kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax naan wi yokku mar moom daanaka du tax màndi. Kon sallallahu alayhi wa sallam, noonu ko sëñ Cheikh waxee, xam nga sunu borom dafa baaxoo ci jamono di yebal ay yonent ñuy ñëw jamono ngir xettali bindeef yi, di wan leen yoonu siraatal mustaqim. Sallallahu alayhi wa sallam laata muy ñëw jamono, yonent bi ko mujj jamono mooy Seydina Isa alayhi salaam. Seydina Isa, kenn ku ne xam na ne saa saxal na 33 at la dund, jóge fi bañ àgg ci atum 570 ab yonent ñëwaatut. Ci 570 boobu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono. Loolu moo dëppoog at mi ñuy waxee atum ñaye, muy amul fiil, at mi nga xam ne Abrahata jóge woon na fële ca kanisam ba, église am ba ca Sanaa, ngir ñëw toj ci Kaaba gi. At moomu, ci at moomu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Loolu mooy 570. Xam sax ñu koy takk sax ci at jàpp 22, 20 ba 22 février, avril 570, moo dëppoog bis boobu nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono, muy guddik altine di 12 guddi. Yàlla sax def na ren tey bis ba daal dellusiwaat ca cosaan la, ndax guddik altine cay ci mooy daja gàmmu ren gi incha allah ci 2016 bi. Loolu tawfeex ji suñu borom defaat. Mu feeñ jamono nag suñu Cheikh waxee, kiimaan yu bari xew ca. Tudd na naaru Faris, sawara waa Faris, Perse, giim ga mu giimoon. Foofu dañuy wax ne borom xam-xam dañuy wax ne waa Faris dañoo amoon ñaari maanaam barab boo xam ne sawara fa nekk, ñu taal ko. Sawara woo sëñ Mustafa, borom xam-xam wax nañ ne am na 1000 at Mustafa yi, 1000 at Mustafa yi. Amoon nañ dex goo xam ne itam képp ku def lu baax ci seen xërëm ya, boo dee ñu sànni la ca dex ga ne dem nga àjjana. Ku def ab safaan ca seen xërëm ya, boo faatoo ñu sànni la ci sawara ne dem nga sawara. Loolu nag daa mel ne suñu borom dafa inversé yëf ya. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee jamono, fañ fa dex ga nekkoon daa di giim noonu ko sëñ bi Musaa waxee léegi ci te indi ko ci jës bu dex ga ngiis dara mel na dara ni mu am parce que yëret kal adami.
Sawara wa fay. Yooyu ay xar baax la yoo xam ne feeñ na ci biir guddi googu. Waaye itam bokk na ca itam noonu mu ko waxee, tudd na shayatin yooyu nga xam ne ñoo daan déglu ji xibaar yi asamaan di ko nettali jabar yi, ngir ñu di ko nettaliwaat ni boo xëyee dem ci jabar mu rëdd ay rëddam tracé ne nangamay xew, dara du ko dindi. Waaye guddi googu ci leen dàqee. Wa kan qidaadi shuhubi taran li ahli riyabi an sami axbaari nabi wa rajau bi nadami. Waaye itam bokk na ci itam, xam ngeen ne am na 14 kilifa yoo xam ne ci nguuru Kisra lañ bokkoon. Jamono bi yonent sax waree gane jamono, ñoom ñëpp suñu borom dañ leen faat ngir maanaam caaxaan yooyu ñu nekkoon ak gane jamono leer gu màgg gi nar a feeñ ci jamono. Loolu lépp day wane ay mandarga yi mu doon wane. Nga xam ne keroog guddi googu suñu sam sa keroog bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono ci Makkatal Mukarrama, dégg nañ kàddu guy wax ci biir Makka te gisuñu jëmm, muy yëgle ne yonent sallallahu alayhi wasallam ngën ji mbindee feeñ na tey guddi tey, ñu di ko yëg ci biir Makka. Nga xam ne keroog mboolem yéefar yi kenn ku nekk da ngaa daal di daw songu sablal ba lal ba nga dalee ci kaw lal dafa dammatoo ngir tiitaange. Moom la sëñ bi di wax ci biir jës bu na di wax ne maanaam xata sarirun kasara li ajli hawlin i'tara min nuuri afdali wara rabbi alayhi sallimi ba'da salaatin la tazul bilaa li sahbil udul wa fi jadli sabil bila idin alami. Maanaam keroog loolu xew na ca. Waaye itam muy guddi gu kiimaane goo xam ne xawaare muy xarbaax yooyu ci xew, bokk na ci itam ca yooyu xarbaax suñ Seex juñ na ko sànq. Keroog leer gu màgg moo jolli ba tey ba xam ne maanaam diggante Xaysara pale ca Busra ca Sham, mooy la ñuy wax Syrie léegi, ak Makkatal Mukarrama ni ñu soree, ña tollu Saam dañuy seen Makka, dañuy seen palais Saam ya ngir leer ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jolli gi mu jolli foofu. Satan xiina wulida xayru nabiyin xad bada salla alayhi man hada fuaadu bil xakimi nuuru azimi xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura. Ummil xura mooy ndey dëkk, mooy Makka, Makkata xayrul xurumi. Kon yooyu yëpp feeñ na. Waaye muy guddi goo xam ne itam sun borom defal na ci waa jamono tawféex, guddi goo xam ne sallallahu alayhi wasallam bi mu feeñee di ak njub di ak leer. Leer gi mooy lan? Wane yoonu siraatal mustaqim, képp ku ko topp am tex àdduna ak alaxira, ku ko wan gannaaw itam am safaan ba. Kiimaan yi bari feeñ ca ci guddi googu. Waaye yonent bi sallallahu ngir bala ñuy ñëw sax ci jëmmi gàmm gi ci boppam, maanaam may suñ borom defal jullit ñi, nga xam ne war naa tax ñu war ko màggal ba xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kan. Mooy kan? Laaj bu jafee tontu lay doon, ndax dañuy wax ne daanaka kenn xamu ko. Sëñ Tuubaa mi wax ci bind yi day wax ne fa kayfa yamdaxuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fi muxkami suwari. Daa ta posé question moom Sëñ Tuubaa, waaw nan la nit mën a taxawee am xam-xam bu mat sëkk ci diggante xam-xamu arud, bayaan, mantiq, muy mbooleem xeet xam-xam yi ñuy peeg ngir mën a way yu tege ci aw yoon, nan la ko nit mën a peege ba am xam-xam bu toll ne mën naa tagg Moustapha jox ko dëgg-dëggam ak xam, te fekk ki ko bind moo ko njëkk a tagg. Mooy lim ko wax ne wa innaka la ala xuluqin azimin. Suñu borom da koy settantal ba yàgg mu ne ko dëgg dëgg yaa rafet jikko, jikko yi mat sëkk. Mooy moo tax moo waxoon moom ci boppam ne sallallahu alayhi wa sallam ne innama bu'ithu li utammima makarim al axlaq, dañ maa yónni ngir ma ñëw mottali si jikko yi yu rafet yi. Waaye kooku sëñ Moussa boo ñu ko doon wax, dañuy wax ne sëriñ bi def na ci yu baree bari, ba tàmbalee ci ay maamam, tànneef la. Xurrin jaxaajaxa xurrin fadluhum azuma, noonu la ko sëñ bi waxee ca miimi ya. Ay tànneef lañ, maam yëpp dañ leen a tànn, tàmbalee ca aadama nag, amul mbellit. Sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko suñu borom tànne, di ko tànn, di ko tànn ba ni mu ñëwee jamono. Sëñ bi wax na ko ci boo demee ci xasida al mashrabu saafi fi madxil Mustafa al kaafi, sëñ Tuubaa ma ngi ko cay wax ca maam yooyu, wax ne alhamdulillahi mul xifd wa zafari man kaana fi xadarin aw kaana fi safari summa salaat bi taslimin yuqaarinuhu ala allazi mad'uhu aya dawil fikri. Nen maa ngi julli ci sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tagg ko maanaam jaaxal na borom xel yi, xel mu rëy munta rëy ba mën a tagg yonent sallam ba jox ko àqam. Muhammadun sayyidil atbaa'i war ru'asa, Muhammad mooy sangub ñi ñuy topp, waaye mooy sangub ña ñuy topp.
Ku ñu topp ku ne sallallahu alayhi wasallam mooy sab sang, ñay toppee it sallallahu alayhi wasallam mooy seenum sang. Sayyid atbaa'i wa ru'asa al Mustafa al mujtaba. Al Mustafa mooy ku ñu tànn, al mujtaba as-saafi min al kadri, daa sel set wecc, amul nëx-nëx. Sallallahu alayhi wasallam amul tilim, amul gàkk. Nga ne ko ki may wax mooy kan? Mu ne daaka al karimu alladi ma zaala muntaxaban min afdali nnaasi mus an shahudul qadri. Kooku mooy ku tedd ki nga xam ne moom musta dañ di ku ñuy tànn ci ñi gën ci nit ñi. Xam nga nit mënees na koo tànn ci biir nit ñi, dem ci nit ñi tànn ci kenn kii de jàpp ne tànn kii def ko muy gën, waaye ca ña gën lañ ko tànnee. Min afdali naas mus an shahudul qadri. Keroog ba ko sallallahu suñu borom soosee ba nëgë ci ñuy baax la koy tànnal. Way juróom yëpp tàmbale ci Aadama bay Abdullahi mi ko jur, ñu baax la ko tànnal. Mu limal nu ay maamam, tënk ko tënk bu gàtt boo xam ne ku ne war na ko bàyyi xel te di ko xam, ndax bari na yoo xam ne xamees na ko, mokkalees na ko te amul njariñ, te xam maam yéen di solo moo ko ëpp njariñ. Mooy li wax ne natbun karimun salilum min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatil usuri. Sëñ bay wu yéeme, bayit wu yéeme woo xam ne maanaam ni ko sëñ bi toggalee ab sang ngi, natbun sang bu tedd. Nga ne ko kan mooy? Mun a doomi ku tedd. Nga ne kan kooka doomi ku tedd la, ku bàyyi ko ci ñu tedd ay tànneef ñoo xam ne ñooy sang jamono yi. Nee na sallallahu alayhi wasallam foofu la bokk. Nga ne ko ñi ngay wax ñan lañ, kan la ki ngay wax kana Mustafa? Mu ne xadistufi min xiyaarin, xadistufi min shirafin ma ata ahadun minhum bi faxishatin turwa an al athari. Nee na sallallahu alayhi wasallam dañ koo tànne ci ay shurafa, ay shérif ñu tedd ñoo xam ne kenn ca ñoom mus caa def aw ñaawteef. Ñañ ko tànne ku ca mas def aw ñaawteef musta am. Bal kulluhum min nikaahin laa safaha kama xakaa dawul ilmi wal irfaani fi siyari. Nee na ñoom ñëpp daal ci ak buumuk sëy ci joo xam ne diine yañ jamonoonteel ca lañ doon dencantee, waaye def sifaax mooy ak njaaloo musta am seen diggante. Ñu baal ñu ci kàddu gi. Nee noonu la ko borom xam-xam yi nettalee ahlu siyar. Nga ne ko ñooy kon limal ma, mu tàmbale ci Muhammadun najlu Abdillahi man nasabu li shaybati alhamdi najli Hashim al wazari. Nee na Muhammad doomi Abdullah, ñoom ñi nga xam Abdullah mi nga xam ne mi ngi askanoo ci shaybatul hamd. Shaybatul hamd mooy béjjaawum ngërëm, mooy Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bi mu gën a jamono dafa indaale karaw béjjaaw, moo tax ñu tudde ko shaybatul hamdi. Waaye Abdul Muttalib ji da koo dab, maanaam Muttalib mi nga xam ne bàyyi la ci moom, bi Abdul Muttalib gane jamono dafa nekkoon Madina, baayam faatu. Bi nga xam ne faatu na ba màgg ba dëgër, Muttalib yëg ne mbokkam amoon na doom ji mbàyyoon Madina, mu dem di ko jëli ji, mu ko supporté ci giléem gi bay dugg xuru Màkka, mu bañ ñu xam ko, mu muur ko. Buñ ko laajee ne ko ki kan la, mu ne kii saab jaama, moo dañ tuddee ko Abdul Muttalib. Waaye Shaybatul Hamdi mooy tur wa. Dégg nga, li Shaybatul Hamdi naj la Hashim al-Waziri, Abdul Muttalib Hashim a ko jur. Bu waxtu yaatu woon, ku ci nekk nañ la wax ay manaaxim, ay jalooreem. Hashim li ko indi fi mu toll nii mooy bu mawsimul xaj musaan ñëw, maanaam pèlerinage aj gi musaan ñëw, da moom ba mu nekkee kilifa ak Màkka da daan dajale alal di ko laaj waa Màkka, muy sangi Xuraysh yi, ñu di ko dajale. Su aj gi ñëwee mooy togg ay soos di ko dimbalee ñiy assi, di leen jox ay naan yu sedd. Loolu tax ñu ko Hashim. Ma tax waykat doon naan Hashima tharida li xawmihi xawmu makkata musnatina iyaaf, maanaam moo toggoon soos ya berndeel ko waa Makka ñi doon ñëw Makka di aj si Makka. Loolu moo di turu Hashim bi. Dégg nga, wa huwa ibnu Abdi Manaaf, Hashim Abdu Manaaf ko jur. Wa huwa ibnu Abdi Manaaf ibni Qusayin wa dha kabnu Kilaabin Murratin axil faxari. Wa huwa ibnu Kaabin salila li lu'ayyihu zaaka ibnu Ghalib najli Fihrin zamiri. Wa huwa ibnu Malik min maarufi muntasiban salili Ilyas man yunma ila mudari. Wa daaka najlu nidarin ma addihimu salili adnaana zal mahfuuz fi lxabari. Gis nga 20 maam yéen yëpp tënk na ko daanaka ci booy xool juróomi bayit jëm juróom benn bayit. Da nga naan Muhammad, Abdullahi, Abdul Muttalib, Hashim, Abdou Manaf, Xusay, Kilaab, Murata, Kaab, Sila, Kaabun, Luay, Ghalib, Fihr, Malik, Nadr, Kinaana, Xuzayma, Mudrika, Ilyas, Mudar, Nidar, Maad, Adnaan. Mu 20 maamam yoo xam ne ni foofa lañ wax ne fa lañ yonent sallam bu ñu masaan lim ay maamam, bu ñu agsee ci Adnaan danaan huna kadaba nasaabuna. Ñii nettali ay aw askan suñu weesoo fii mën nañ cee dugal lu dul noona, ndax daa yàgg. Am na sax ñu ci yeneen téere booy demee ci téere siira yi, am na ñu koy lim ba ca Ibrahim, am na ñu koy lim ba ca Adama. Waaye li wér te wóor mooy 20 maam yi daal nii ko Sëñ Tuubaa tegale. Tey mbindi Sëñ Tuubaa mosoo gis fenn foo xam ne ni weesu na Adnaan moom. 20 yi lay lim, waaye lu ko weesu nag leneen mën na caa dugg lu dul noona, ndax daa yàgg. Ndax dañuy wax diggante Adnaan ak Ibrahima 16 maam dox nañ fi, diggante Ibrahima ak Adama 40 maam dox na fi. Loolu ay siècle siècle la, kon mën naa jaxasoo. Kon daal, kon dañuy taxawlu foofu. Sallallahu alayhi wa sallam daal, loolu bind la ci boo xam ne mas na koy jànge. Bu waxtu yoo xam ne yaatu woon nañ ko waxee léegi, maam ju ci nekk mën na ay manaaxim, ay jalooram yoo xam ne ni daañu xam ne sang bii nuy bëgg a waxtaane nii rek la mën a mel, sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, jërëjëf. Kon mbokk yi, noo ko déggandoo, Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane andi na ko maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul andilee. Sëriñ Cheikh, mu mel ne xam naa du ma guddal. Wax na ca xasida ga ne lam yabdu mislal Mustafa Muhammad sirran wa jahran fi baraya samadi. Waaye dellu waxaat ci xasida gi nga tiim mi Jazbul Xuloob: yaa mulhiman xat wafa salli ala man kulliha wal xalqa faaqa kulliha kal xalqa wal sallim. Mu mel ne kon melo yi gannaaw bañ ko tànnalee maam ya ca askan wu tedd, sëriñ bi sunu borom subhaanahu wa taala am na lu mu ca namm nag. Sëriñ Tuubaa andil nañu ko foo ñu ciy xosal ci jës bi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, noonu ko waxee rek, sëriñ bi indi na melokaanu yenentu bi ci xasida jës bu. Sëñ bi dafa ne ko: yaa mulhiman, yow aji yenkawal, yow mii aji yenkawal, suñu borom lay waxal. Xadd wafaqa, jooj taw féexal nga ma, sall yàlla nga dool tedd nga alaa man ci ka nga xam ne xuliqa bindeef nga ko. Wa faaxa ta mu kawe nag alxalqa mbindeef yépp xuluxan ci jikko, waaye kal xalqi ni ki bind tamit moo ci kawe ñëpp, wala du sallim yàlla nga ko dolli wóolu. Yow mi nga xam ne yaa ma yenkawal, taw feexal ma ba ma mën a tàgg sama sang bii, jige ko lool, danu ko nga boole ma ak moom ba faaw, te taw feexal sama mbir yëpp. Maa ngi la ñaan nga def salaatu wa salaam ci yenent bi nga xam ne moo gën ci jikko ci ñëpp, gën leen ci bind. Ni ko nag ki may waxal nag moom xadd kaana nekkoon na daa tawasuti di borom diggu doomu, ci boo bëggee xam ne mu meloon. Mu ne nag fil xaddi ci taxawaayam, ku digg doomu woon ab taxawaay la, waaye jaali sutati ku tàlli woon ay cër la, ku matoon ay cër la, cër yi matoon la amee woon. Mu ni kooku may waxal tamit walam yëkkun nekku woon bil mufrati di ku ñu ëppal, nekkul woon ko ëpp yonent bi. Boo bëggee xam dëgg-dëgg yonent bi nekkoon ku ñu ëppal. Waaye walam yëkkun nekku woon bi aadami, fii day wax ni nekkul woon, maam amewul woon weex weex boo xam dafa rax ñuul. Bu la ko bu ngay wax ci olof dëgg, weexul woon weex boo xam dafa rax ñuul, comme ni nga mën a xamee doomu aadama yi nii nga leen xamee ñu bokk ci maam aadama. Déedéet, yonent bi li muy bokk bokk li maam aadama bi nekk maam yëpp, jëmmam moom kenn la woon ci biir mbindeef yi. Nekkul woon weexaayam ba di amee ñuul, weexaayam ba dafa raxoon xonk waaye raxul woon ñuul. Walam yëkkun nekkul woon tamit, sëriñ bi ne mu taxamaa di ku ñu fëtëxal, mooy ku rëy ba mu ëpp, ku fëtëx. Mu ne walam yëkkun tamit nekkul woon mu kalsama di ku sew, mooy ki nga xam ni day amee lex yu xaw a rëy, ni mu ko mën a waxee, amee biir, tànk yi sew, bopp bi xaw a rëy, déedéet, ku xiiboon. Waaw, mais jërëjëf. Yonent bi nekkul woon ku mel noonu. Mu ne bal li fi nekk nag faaxa kawe nag kullu man képp nga xam ne sama yëkkatiku na min mun tamit tukki ci askanoo li aadama jëm ci maam aadama. Képp ku askanoo ci maam aadama rek, yonent bi moo la gën a kawe. Sëñ Tuubaa nee na ndax ci jikko ak ci bind lépp foo ko xayaas ak ni mu meloon, melakaan waag yëpp, yonent bi moo la ci gën a kawe. Waaye mu ne yonent bi nekk kaana nekkoon na yetooli di gën a gudd kullu man képp ka nga xam ni maasaaxu langee nañ fii zamani ci jamono. Mu ne yonent bi képp ku mu langeel di dox ak yow, sëriñ bi waxoon na ne ci xar baax yi ko suñu borom defal, yonent bi moo lay sut. Waaw, donte moom gi ku digg doomu la woon, waaye suñu borom da ko may mu nekk ci ay xar baaxam, képp ku mu langeel rek moo lay sut. Loolu suñu borom moo ko defal. Waaye wakkaana nekkoon na tamit suñu wax ne waasal xatan di aji yaatub dënn ko yonent bi ne dënn yonent bi ni meloon, nga ne ko yaatub dënn la woon ni ko suñu borom tënee. Mu ne waaye nag yadda xoo ko daan ree bi tabasumi ci muuñ, bu daan ree day muuñ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ne wufu moom jalilun aji feeñ la, mooy maanaam aji feeñal xulubu nu muy soppaxndikoo la, nu muy maanaam nu daan soppaxndikoo mooy lan, ba yaadu xoo weexaayam ba mu sarrabu lu ñu mooñaa la bu xumratin ci xonk, comme li ma waxoon sànq. Mu ne yonent bi weexoon ne weex boo xam dañ koo mooñaale ak xonk. Waaye wa ahdabun mbarum bëtam tamit ko amoon mbaru bët la.
Wa an jëlun ku yaatu woon ay bët la moom tamit. Du rasami ku rafetoon ab doxin la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yaftaru daan na muuñ fii asnabtisaam ci gën jaa yëkkati ki muuñ lan ci la daan muuñ. Te bu mosaana muuñ, muuñ gi day mel ni kal barqi ni ki ak melax gu tàkk, noonu melax di leeree muuñ gi noonu lay mel ci nit ñi. Aw xabbil ama wala coppum niir. Coppum niir mooy maanaam bu tawoon mosaana taw noppi xeer yu weex yooyu di wàcc noonu muy weexee, bu mosaana muuñ noonu mu naan rey, noonu la bi yonent bi di mel. Sëñ bi ni boo bëggee xam yonent bi nan naa reew, mu ni wa daxkuhu reewam ja, reetaanam ja, yajjulu dana wuññ azalaamu lëndëm ya. Fii ñu nekk ci bërëb bi nga xam ne bu ko naak foon doo gis dara, bu fi yonent bi nekkoon masaana reer day leer nañ, mel ni ay projecteur yu leer nañ lañ fi taal, te mooy raw loole ci leeraay. Mu ni kasaro ji mel ni ki ay làmp kas fii zulumi ci lëndëm, mu masaana ree muñeen rek lu mu lëndëm lëndëm foofa day daal di leer nañ, mel ni ay làmp ci biir lëndëm. Sëñ bi ne booba jeexexu boo bëggee xam xar kanam nga nam meloon, mu dawaru lu ñu kuppandal la, nekkoon kuppandal bu ron carrément, waaye sëñ bi jum ci jublu mooy lu ñu kuppandal la, lu mu jël dimi ron xar kanamu yonent bi. Mu ne wa huwa moom tamit xamisun ku woosoon la, woos mooy nekkul woon ku amee biir, asharun ku rafetoon deru yaram la. Wa huwa moom tamit mu ne bahiyun aji taaru la woon, asmaru ku ñu weex xonqaloon weexaay ba tamit la juba wax. Waaye mu rattilu takkalu mi ku diiboon ay wax la moom ku tey digg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëñ Tuubaa rek moo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne dala koy jàppal benn par benn, lépp la ci réew mu tënkal la ko ci ay bayit yu gàtt ba pare man laa leeralal doxinam ak waxinam. Sëñ bi ni ka annama asabi daa mel ni ki ndoxum wurus fii xaddihi moo nekk ci lex ba, maanaam lex bi ni mu meloon, ni mu rafetee ak na mu leeree, day mel ni boo koy xool ndoxum wurus nga ci moo cay nekk. Mu ni almuhazabi ba ñu sellal, mooy lexam ba dafa selloon sell goo xam ne boo ko xool da ngay mel ne ndoxum wurus moo cay campé. Waaye wakkaana sabtal xase bi, yonent bi nekkoon nekk di ko tàlli ay xasab, ku tàlli ay cër, doo gis mukk ci ay cëram fu ci làggi wala fu ci manqué wala dara, ku tàlli woon ab xasab la ay cër. Waaye xir niinuhu du samami, mu ni ba jëmmi bakkan bi ci boppam lu yëkkatiku woon la ci ab taaram, ndax suñu borom moo ko taar la woon moo mel noonu. Waaye tamit kaamilu usnin, ku yaatu woon ab nopp la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Addaxaju ku amoon tartaru ñuulaayu bët la, lay ñuul ci bët yonent bi basam ba dafa ñuuloon kukku tar lool, rafet lool. Mu ne waaye wa asnabun, ku amoon ndoxu bët, ndoxu bëñ la bu daan musaana ree, nga xam ne noonu mu naan tey di leer xat di leer mel ni ak melax bëñ yi, noonu la meloon. Ay mu fallaju ko amoon sàkkal Yàlla la ci ab bindam. Mu ne waaye wa askalun, ku taroon ab xonkaayu bët la, mooy bët am na loo xam ne bu fa tegoo ci xonk, am na côté boo xam bu fa tegoo day rafet. Sëñ Tuubaa nag nee na yonent bi fa ko suñ borom tegal lu xonk la, fam fa jekkee la ko tegalee ci bët ba. Waaye mu bu taxiju ku taaru woon la, boo bëggee xam ko mu doon. Mu ne waaye léegi sax wal wajju xummaa xumma mi, kanam ga moom day far njàqare, moom aji far njàqare la kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonent bi am na kenn ci saxaaba yi koo xam ne dafa waxoon ñu ko, man de yonent bi dafa ne Abubakar, man de naafiq laa, su ma toogee ak yonent bi damay mel ni maa ngi jëndoog malaaka yi, di jëndoog di dégg arasa kursi yu demee noonu, waaye su ma génnee daal dootuma dégg dara mel dara, damay nekk ci ay caaxaan rek. Mu ne ko nañ dem nga nettale ko yonent bi. Bi mu ñëwee nettale ko yonent bi, yonent ni ko bi ngeen di ngeen mel ci man, bu ngeen doon génn di ko mel ci ñeneen ñi de, da ngeen dem bay saafuwanteeg malaaka yi. Te dem na ba tollu ci loole. Moo tax yonent bi kanamam da daan far njàqare. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax naan tànkub yonent bi de ci jamono bu ma gisoon mu koy dëgg ci kaw suuf, sama lex bi rek moo ma ci doy, ma teg ko mu teg ko ca, ngir bëgg gi mu ko bëggoon. Mooy maxaat maxaabatiyal muxtaari sayidina xubbil maxaani wal ahlina wal walada. Bëggul woon dara dara, cofeel gu mu sopp moo tax soppul dara. Am na ku ko mas a wax sax ni ko mu ñëw nuyoo ak moom, mu ne ko noo tudd? Mu ne ko man Abdallah laa tudd. Mu ne ko sa ndey nu mu tudd? Mu ne ko Amina. Mu ne ko sa waajur mu góor mu tudd? Mu ne ko Abda. Mu ne ko waaw, dana ko Muhammad laa tudd, sama waajur góor mi ngi tudd Abdallah, sama waajur jigéen mi ngi tudd Amina. Sëñ Tuubaa ne bëri dugg ci biir, jëlu alal ju bëri du ko xëpp, ñëw ni ko nga ne noo tudd? Mu ne ko Muhammad. Mu ne ko sa noo tudd, sa ndey nu mu tudd? Mu ne ko Amina. Mu ne ko sa waajuru góor? Mu ne ko Abdallah. Mu duggaat ci biir jinne waat lu bëri jox mag ñi, ni ko bu la fekkaat fii laaj la de, bu fekkee yorul dara lu mu yor dina la ko dóor, yow nga teel a dem ñibbi. Kooku daal di jug ni ñokket dem yoonam, xam ne moom bëgg gi mu bëgg yonent moo ko yóbbee ci loola. Sëñ Tuubaa nag ni tëj wax, bëgg a tëj wax ji, mu ni leen waxuma moom yonent bi ci boppam ak malul waraa moo gën a matale mbindeef yi xalqan ci bind wa xulqan ak ci jikko. Zahrat yi ñu mën a gis nii rek, lu bët di takk nii di ko xool, foo mën di xool ak loo mën di gis ak loo mën di yëg, yonent bi moo gën ci jikko, moo gën ci bind. Daan ni ko nag wala wa mislu am kemam lam yuraa mosee foofa gis xattu mukk, wala yuraa te def ko gis ci kanam fii séemi ci jikko.
Jikkoom kenn du ko gis. Ni ko nag Ahmadu suñu Ahmadu naa suñu Ahmadu mii rahmatu naa mooy suñu yërmande, waaye xaamidu naa suñu xaamidu mii nixmatu naa mooy suñu xéewal. Ni ko waaye mahmudu naa suñu mahmud mii farxatu naa mooy suñu mbékki, waaye wal juuru tabam nga musri die mi gàccal na ab taw buy sotti chaque jour du taw sewet, tabuk yonent bi gàccal na ko, tabuk yonent bi gàccal na ko. Nga xam ne yonent bi takk na lépp, matal na lépp, def na lépp. Fi mu toll li nit ñi war a sàkk war koo xam mooy ki ñi ki maam ki Sëñ Tuubaa doon liggéeyal mooy kan. Te xoolal Sëñ Tuubaa, Sëñ Moustapha, njëkkanteeg waxtu yi, waxuma la xës dëgg gis bi rek, mais xës dëgg mooy bi mu koy way mooy bu nee na dama cee toppandoo suñu borom ni muy waxee yonent bi ci alxuraanul karim. Te baxru mooy bi li ci gën a yéem mooy Sëñ Tuubaa moo ko créé. Doo ko fekk ci baxru arab yi mukk, da ngay fekk baxru bi mu kereel ko boppam ba pare wutalu ko tur ngir ay teggin. Ba noppi suñu borom ci alxuraan, li alxuraan di rëy rëy wàcc ci yonent bi yëpp, doo gis ñeenti yoon ngay gis fu mu tuddee turu Muhammad ci alxuraan. Ndax fi mu toll nii boo ko bëggee wax danaan ko yaa ayyuha rasul, mu ne ko yaa ayyuha nabiyu, yow ki ñu soloo ki, wala yow nangam ak nangam, waaye da koy junj. Te woon dégg nga ci alxuraan mu naan yaa Daawuda, boole takkale ca yaa woo yaa Isa, yaa bu bëri daal, yaa Muusa, yaa Zakariya, yu demee noonu yu ñëpp mu woo leen, yaa Yaxya, yu yëpp da koy indi. Waaye xoolal ni muy war ma ni suñu borom di war ma la yonent bi ba turam bi du ci takkale ak yaa. Ba ci njëkk wa ma muhammadun ila rasul xadd xalat la wax ci suratu Ali Imran, suratul Ahzab maa kaana muhammadin aba ahadin, du am yaa mukk. Bay topp mooy suratu Fatxi, Muhammadu rasulullah ila axiri suura. Bay topp mooy ba muy wax naan wala zina amri ma nuzila ala muhammad yi suratu Xitaal. Ñeenti yoon ngay gis yooyu mu indi turam. Te xoolal Sëñ Tuubaa nee na damaa jug ngir bind xasida ak maay ba ki may waxal nag dinaa wax ba mu yegg fu ma àgg nga xam ne moom lay waxal te du ma tudd turam, damay junj rek. Waaw, anal xadimu dëhëran udimu fii ka sanaay, anta yow alkarim yaay ko tedd ki, ana man alxadimu maa aji gi, waaye nag dëhëran ci diirub jamono udimu danaa sax fii ka ci yow sanaay di la tagg. Xoolal zaaka kookee al muniiru mooy lamp bi, zaaka kookee al basiru mooy mbég mi, aussi dinaa junj loxo jëm ci moom bi sa sanaay wi la tagg te du ma tudd turam. Dafa am benn waykat bu ne woon nit ki boo ko bëggee da ngay dem ziyaare ji ko. Sëñ Tuubaa indi na ko ci raaya mu ne zur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun aw xaaru laa yamna annaka buxdun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwa zawaaru. Sëñ Tuubaa den law alayya li wajhi llaahi daynu sanan, man war na ma borob tagg kon ci moom, ginnaaw mun maa dem ziyaare ji ko. Te kooku dafa mel ni bi muy wax bayit yi man lay waxal, waaye xamaa koy xamal ni ko borob tagg war na ci man. Salaatu sitta bi matqi sitta taati batta maati sa ay du ma deñ du ko tagg mukk. Te ku ne dem na ba xam ne ñi ko ziyaare ji ñëpp moom mi demul de, dem na ba yent bi fekk ci ko fi mu dëkk ngir ak tagg gi mu ko tagg ak sori gi mu ko sori ak bëgg gi mu ko bëgg. Kon sëñ Moustapha mu mel ni melakaanu yonent bi baa ngi noonu ci gës bu Sëñ Tuubaa wax na ci ay yoon yoon, xam naa suñu sang bi dina ci ñëwaat ci gën a leeral lan mooy ay muxjisaatam yu dem yu mel noonu incha allah.
Tabarkaala, jërëjëf Serigne Cheikh ci ni nga xamante noonu nga indee melaw ku tedd kii di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Leeral nga nu itam ne xar kanam nga bi nga ko junjee ba noppi dajale ko faf, dañoo wax ne ñun li Serigne Touba wax ne mooy dafay dindi njàqare. Te c'est ku mel ne Cheikh Sidi Hadji Malick waxoon na ne boo demee ci dëkk boo amee jaaxle seetal borom xar kanam yu rafet ya nga jëflante ak ñoom, ndax lay riir ci seen biir dënd ba mooy feeñ ci seen xar kanam ya, muy bëgg Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ah, sëñ Mouhamadou Ndiaye Sane, xam naa dañuy gàttal jox la rek nga dugg foo xamante ne ni mooy fii Serigne Cheikh daana leen wax ne ahmaduna mooy rahmatuna ci baatin, waaye amiduna mooy nixmatuna fa yaasin.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa, naa jërëjëf sëñ Cheikh Sey, moom kàddu yi am na solo lool. Naa yaakaar naa ne suñ ko toppoon dana mujj dana doy waar lool, ndax géej la mu ne su ko jeexal. Kii maa ni mu ci wax moom ni ko sëñ bi waxee rek, muhammadun alal barriyati yada ashrafahum zikran wa awdahu huda, manaqibul muxtaari faaqat shuhba daw an wa fil kasrati faaqat turba. Kon mu ne su ko jeexal. Nee na jaloore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na moo niir yi li ñuy kawe kawe, jaloore yonent bi moo gën a kawe, dégg nga. Waaye bariwaay gi moo gën a bari feppi suuf yi, faqat turba. Kon mu ne su ko jeexal. Bokk na ci kiimaan yi rek, sun borom bi mu ko tànnee, Adama mooy maamam, waaye leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk bind ci Adama. Leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom njëkk bind ci Adama. Am na sëñ bi di wax ne sajada lil jalili xabla xalqi Aadama nuurul Mustafa sil xaq. Nee na laat sun borom di bind Aadama, leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam su jootal na sunu borom subhanahu wa taala. Kon leer ga, leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jiitu Aadama. Samat asaabiu safi aadami bi nuuri xayril alamin al haashimi. Nee na waaraw mi sunu maam Aadama am nag yëkkati ko ak kawe ak daraja, te dara warul leeru saaga doon feeñ ca moom. Sunu borom bi mu bindee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bind sunu maam Aadama, tën ko ci buntu àjjana, dafa jël leer gi def ko ci gannaawam, leer gi di melxiti ba malaaka yi di ko siyaare. Aadama loolu jaaxal ko, mu ñaan boromam mu defal ko leer gi ci xar kanam gi, mu def ko ci xar kanam muy melxiti, mu gën koo jaaxal, moo ko defal na ko sama waaram yi, mu def ko ci juróomi baaraamam yi. Sëñ Musaa Ka dafay wax naan moo tax ñi am xel bu ñuy julli di tasab, seen baaraam yi la ñuy tasabe, loolu mooy sabab sax leer googu lañuy dabaat. Mu ne sëñ bi di wax ca biir xasida ga: samat asaabiu safi aadami bi nuuri xayril alamin al haashimi sababatun, mooy baaraam bi, wusta wa xinsarun tala wa binsarun wa baan ibhamun jala. Nee na juróomi baaraamam yëpp, baaraamu sànnikaay ba, baaraamu digg ba, ba ca topp baaraamu sànq lañ, baaraamu dëy ba, bu ci nekk leeru Mustafa ga taxoon na baaraam yi sunu maam Aadama yooyu am amuk daraja ak yëkkatiku. Moo tax moo xam ne samia min aadama zu basirati anta abu maanaaya wabnu suurati. Sëñ Tuubaa nee na képp ku am basira nag lay waxal moom. Basira mooy gisu xol. Nee na ku ko am dégg nga sunu maam Aadama wax ci làmmiñam ne wax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaway sama baayub maanaa, waaye yow sama doomi jëmm. Suñ lu di kii ma yoway sama baayub maanaa, waaye yoway sama doomi jëmm. Baayub maanaa mooy lan? Leer gu Aadama moo jiitu, leer Seydina Muhammad moo jiitu Aadama, waaye Aadama mooy baayam ci jëmm. Anta abu maanaaya wabnu suurati. Moo tax bi mu koy tagg moom Cheikhul Xadim, ni ko sëñ Cheikh waxee, ku ko xam la, da nga naan daanaka da nga naan moo ko xam. Wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari. Nee na maraaxibi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ay darajaam, ci darajaam moom ci boppam, nee na darajaam moo tax suñ borom bind mbindeefam yëpp, malaaka yi ak nit ñi. Nga ne ko ñooñu rekk la? Mu ne déedéet. Wa kas samaawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal baxri mithli riixi wa shajari. Nee na asamaan juróom-ñaari li muy rëy rëy ak kawteef yi ci nekk, kiimaan yi lépp, sallallahu alayhi wa sallam tax suñu borom bind ko. Suufi juróom-ñaar noonu yëpp, jéeri ji ak géej gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu borom bind ko. Ngelaw li sax nee na suñu borom, yonent bi sax suñu borom bind ko. Garab yeeg la ci aju lépp moo tax suñu borom bind ko sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ko ndax fi la yem? Ne déedéet. Wa hakadal jinnu aydan ma bahaimiha, jinne yëpp seeni maxaan yu rëy rëy, suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu bind leen. Baahima yëpp jëmmi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu bind. Wakal jamaadaat, jamaat même li amatu ko ruux sax, muy montagne yi, xeer yi, nee na moo tax mu bind. Misle nabti wal xajari, doj yeeg lépp sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu borom bind leen. Min nuurihi kullu nuurin saati'in bi sana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal xamari. Suñ seex doon wax léegi xar kanam gu leer ga, sallallahu Sëriñ Tuubaa nee na ku amuk leer yonent bi moo la ko abal. Ne ko lu tax? Mu ne min nuurihi kullu nuurin saatiin bi sana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal xamari. Ca leeram ga gépp leer guy jolli ci la bàyyi ko, ci la jafale bay leer. Nga ne ko mu ne leeru jant beeg weer beeg biddiw yi ñoo ci yem, ci moom lañ jafale. Kon kooku kiimaan la. Wa huwa al-ghiyaasu alladi min ajlihi ruhimat xalaa'iqullahi bil inzaali lil matari. Nee na taw bu dee wàcc, yërmande yi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu borom di wàcce taw ngir jaam ñi mën koo jëriñoo. Dégg nga, dina wax waxul karimu lazi lawlaa ximaayatuhu la jaati naaru ahlal kufri bi sharari. Nee na aji lewete ngi, ku tedd ngi koo xam ne bu dul woon ak kaaraangeem, darajaam, maqaamam, kon nee na yéefar yi ko weddi sawara bàyyi ko fa mu nekk, ñu fekk si leen fi ñu nekk, lakk leen. Xam nga Sëñ Musaa, yonent yi ko jiitu woon yëpp, ku ci masaan jàdd aw yoon ca ñañ jamonoonteel, suñu borom day daal di mbugal ci sensé. Waaye daraja yonent bi ak maanaam teral gu suñu borom teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko suñu Seex waxee léegi, tax na maanaam ñim jamonoonteel ku ci def ab safaan itam suñu borom ëllëg la lay xaare, waaye du la alak fii, du la alak fii.
Loolu dara jaama tax, yërmande ma tax. Waxul karim law laa ximaayatuhu la jaati naaru ahlal kufri bi sharri. Waaye mu teg ci ne waxul xalimu allazi law laa tasabburuhu la tabba min duni xarbin kullu zi batari. Nee na ko lewete ngi nii, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy wax lewet moo ko def. Foofu borom xam-xam dañuy wax ne dafa am benn bis mu tëdd ci ron garab, geganoo ay dàllam, benn waaye am noonam yor jees ju ñëw, fu mu dal mu dagg, di ko yoot ba tiim ko, ne ko naaw man yamnauni minka al yawma, kan mooy dox sama diggante ak yow tey ba du ma dagg sa baat bii? Sallallahu alayhi wa sallam ne bëreet, ne ko yamnauni minka Allah, saa borom mooy dox sama diggante ak yow. Waaye di lox ba gis jees ji wadd, mu jël, sallallahu alayhi wa sallam jël jees ne ko wa ant, waaye yow nag? Mu ne ko mbokk mu baax, doomi mbokk mu baax, lu baax rek nga xam. Mu ne ko am sa jees te dem. Ku ni lewete noonu musta am. Moo tax mu ne huwa alxalimu alladi lawla tasabburuhu la tabba min duni xarbin kullu di batari, wa huwa shujaau alladi lawla shajaatuhu lamma gada al yawma ahlul xayri fi dafari. Kon jëmm ngoog joo xam ne gannaaw waxtu yi xëy na mi ngi xocci, mëne su ko jeexal, géej la, sëriñ bi rek ko xam. Moo tax lépp mu jël ko jëmee ko ci moom. Daan wax ne lahu alayya daynu sanan, borob tagg maa ko ameel, lim ko tagg lépp, lim ko jóor lépp, sëywul mu naan maa ko ameel borob tagg. Ndax daa waxoon ci biir, waxoon na ko ci gannaaw ne nan la ko nit di tagge te fekk ki ko bind moo ko taggal boppam ba noppi. Fa kayfa yamdaxuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fi muxkami suwari. Noo ngi tëj foofu kàddu gi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ci daraja sëriñ bi, bisum bii nu dëgmal, bisu Yonent sallallahu alayhi wasallam, guddi gàmmu, sunu borom fekk na ko te feex yi sunu borom dige yëpp mu defal na ko ci, te Sëriñ Tuubaa wax na ko ci biir bindam yi. Ku màggal guddi gàmmu mel na nga ko teewee Badar. Badar metti woon na, maanaam darajay suñu borom may waa Badar doy na ci sëkk. Ñoom ku ca faatu duñ la sang, dañ lay dencaale noona ak sa daraja mooy sa seer yomal xiyam. Sëñ Tuubaa wax na ku màggal guddi gàmmu am nga yoolu ku teew Badar, ku teew Xunayn, ku teew Uhud te dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci itam li ñuy dénkaan mooy bu bis ba ñëwee, maanaam guddi gàmmu, loo jàng, moo xam alxuraan nga jàng mbaa xasida nga jàng wala tag wala junti ci sallam, taf la ko ci kaasum ndox, ku ci naan su Sëriñ Tuubaa nee na ndox moomee dana saafara ràggu xol. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Tabarkàlla, jërëjëf. Noo ko bokk déggandoo, sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane, sant bu baax ak gërëm la bu baax bu matale ci ki doon waxtaan muy sang sang yi di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa dama jox sëriñ Cheikh rek mu mel ne kuy tàggatoo te tàggoo, dox ñu ñaan leen rek dox di daje incha allah rabbi bu ñu doxantuwaatee. Kon sëriñ Cheikh, xanaa.
Jërëjëf sëñ Moussa, di tuubaat bu baax, di jégalu. Xanaa di wax ne rek lépp loo xam ne sumboon nañ ko fi rek, bu baaxee wala mu jaar yoon rek, baaxu sëñ Tuubaa la. Su jaar yoon rek, suñu jëmm ju xaw a des ji la rek. Ñu ngi gërëm sëñ bu baax, suñu sëñ Daaru Asan Njaay, di ko tuubal bu baax ci toog gi ñu toog moom ci kaw, ak yow mi nga xam ne ñi ngi toogandoo yéen ci kaw, di leen dogal ngànt bu baax.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Seye, tabarkàlla, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci doon ànd ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, ci seen émission Dawaamu Shukri, di la njukkal Cheikhul Khadim. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu, sama mbokk yi ma doon daal ñu ngi noonu, sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane, sëriñ Cheikh Seye, tabarkàlla, ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Dégg ngeen ko, jéem nañoo doxantu ci li nga xamante ne ni mooy pàkk bu tedd boobu, jéem nañoo doxantu ci ki nga xamante ni mooy jëmm ju sell ji, jéem nañoo doxantu ci ki nga xamante ni mooy ruugu mag gu tedd gi nga xamante ni moom la suñu borom teral, jël lépp loo xamante ni mooy teraanga teg ko ci loxoom, wàcc suñu ñu koy sant bu baax a baax a baax suñu borom subhanahu wa taala. Mënuñu koo fay, nu ñuy def fexe rek ba fekk ci li Sëriñ Tuubaa wax ni ta'zimuhu bi sunnati yaquduna li jannat. Gaa yi, nelaw jeex na, guddi googu di guddi nelaw, guddi la goog boo mënta nelaw sax jugal toog di teewlu ci sa xel, di teewlu ci sa xol jëmm ji nga xamante ni ñi leen ko misaalee ci taxax ci xar kanamam ci taar ba, ni ñu leen ko misaalee ci juddu ba keroog ci teraanga yu yaatu ya, nii leen ko misaalee ci événement wu rëy ba nga xamante keroog ba mu ñëwee kenn ku ne géej woon na keroog mu doon sa bis, muy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen télévision Mafatihul Bichri TV ak seen émission Dawaamu Shukri, nu àndandoo yéen di bég bu baax a baax, waaye di sant nag bu baax ki nga xamante ne ni moo ñu jàppandal liggéey bi ba mën a àgg, Sëriñ Mor Ñang, tabarkàlla, Mor Sadikh Mor Ñang Bichri, ñu ngi koy sant bu baax a baax, waaye di sant itam kull koo xamante ne yaa ngi àndal ci Mafatihul Bichri, kuy def émission, kuy yor caméra, kuy monté, ñiy seetaan, ñëpp ñoo ngi bég.
Leen ñaanal ci barke guddi gu tedd gi di guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma iftah abwaaba kulli baabin rizqin bi xaqi Seydina Muhammad wa bi barakati Seydina Muhammad wa bi nuuri Seydina Muhammad wa bi xormati Seydina Muhammad wa bi barakati Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ko ñaan Yàlla sàmm defal tawfeex, defal ñu xéwal, defal ñu barke, defal ñu sutura, defal ñu leer. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
فاخ جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. فاق جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. خدم أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.